Nous sommes l'Harmattan, on souffle la fraîcheur de l'innovation. Nous sommes les enfants de la télé. Mesdames et messieurs, bonsoir, bienvenue dans votre émission L'Homme de la semaine, l'émission qui est au service de toutes les générations sur Wassare Célébrité. Tey nag dafa am kenn koo xam ne mun nañu wax ne phénomène la Sénégal. Peut-être mu fu ñëwee yàggul, nit ñi xam nañ ko bu baax a baax fu mu toll nii, rawatina ak li muy jaay. Waaye tamit ku tudd Mame Ndiaye Savon da nga koy tudd bu baax a baax, kooku koy Zal Mbaye, Zal national lañ ko nar a tuddee léegi si TikTok bi. Alors Zal, salaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di rafetlu seen teewaay fii, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu àddina, di nuyu ñëpp ñu may seetaan, di nuyu sama mbokk yi nga xam ne tubaarkàlla ñoo may seetaan ci TikTok bi. Maa ngi nuyu ñëpp daal vraiment.
Si loo nekk, yaa ngi noos?
Maa ngi sant bu baax.
Temps yi dafa mel ni yaa xew na, macha Allah.
Waaw, daa mel ni loolu la ñu wax de.
Loolu la gars yi wax.
Loolu la ñu wax, ñoom loolu la ñu wax.
Alors tey jii ku ñu xam ne ñoo ngi doon gis Zal sur Wassare Célébrité, kan mooy Zal exactement?
Waaw, Zal moom j'espère que tubaarkàlla dootuma ku may présenté sama bopp. Nekkatuma koo xam ne ci réew mi dañ may laam-laame mbaa dañ may naan kii est-ce que Zal Mbaye la wala déedéet. Zal Mbaye day xale bu am jom rek, marqué empreinte am ci réew mi. Woote liggéey, woote jàmm ak salaam, woote liggéey te xam ne liggéey moom mooy àddina, te lu liggéey liggéey moo ko gën.
Dëgg la.
Kooku mooy Zal Mbaye.
Mais tamit dañ toog ba saa yi daal di gis Zal. Peut-être Zal am na ay jaar-jaar. Mën na wax tey jii sa jaar-jaar lan la?
Waa, jaar-jaar moom mënut a ñàkk ci doomu aadama, ndax j'espère que nit ku xuus ba yegg si fii, peut-être am nga jaar-jaar, te Zal Mbaye mun am na jaar-jaar. Zal Mbaye nag jaar-jaaram mooy Zal Mbaye day xale boo xam ne téyeer la, day ñëw, dafa am métier am.
Dëgg la.
Téyeer la, day ñëw, dem na ba gisatul téyeer bi ci bopp, gisatul boppam ci téyeer bi, mu nekk ci leneen, ndax y a pas de sot métier.
Dëgg la.
Zal Mbaye ci jaay beñe la njëkkee, caleçon yi moom laa mujjee. Ci jaay beñe la njëkkee Zal Mbaye. Sama buntu place fi ma doon ñëwee laa tegoon sama siwo beñe, di nuyuwaale sama xarit bi nga xam ne moom laa tegoon place am sama beñe bi, Pape Sall Séri Ndiaye. Ma tegoon place am sama siwo beñe di jaay beñe, di dugg ci marché Zinc bi di ko jaay. Ma nekk ni ko am jom daal. Ma xam ne y a pas de sot métier, tailleur laa, mais y a pas de sot métier. Comme gisatuma sama bopp ci tailleur bi, ma nekkoon ci jaay beñe bi. Yàlla dogal nag ba Yàlla boole ma ak Maam Ndiaye, ma nekk ak moom di liggéey ci moom. En même temps may jaay
Loolu kañ la woon? Instant yi ngay jaay beñe affaire yooyu ak tailleur bi, ban année la woon?
Loolu yàggul, beñe bi ay 2 ans la ci ginnaaw. Ba tey damay ñëw, tailleur laa ba tey, mais beñe bi moom yàggul, 2 ans la rek ci ginnaaw.
Beñe dugub ngay jaay wala beñe fëriñ?
Non, beñe Non, dama doon commande beñe Fass Mbao di ko jaayaat.
Ko taay beñe dugub.
Daanu ma ko defal sama bopp, dama ko doon commande di ko jaayaat.
Ok, après ci ngay dem ba si biir nga jël tamit gis kii di Mame Ndiaye Savon. Sa xamante ak Mame Ndiaye Savon nu mu demee?
Waa, sama xamante ak Maam Ndiaye Savon nag, defe naa sénégalais yi du ma taay di leen expliquer sama xamante ak maam. Sama xamante ak maam nag dafa fekk ne bi may xamante ak moom boobu amul boutique.
Dëgg la.
Bi may xamante ak maam boobu tuddul Maam Ndiaye Savon, boobu turam dëgg la tudd.
Maam boobu amagul tur.
Boobu amagul tur, amagul turu internet. Boobu laa xamante woon ak moom, mu yàgg lool, mu nekk ni ku sincère, koo xam ne ku ma bëgg la, ku ma jàppale la ba tey jii fi ma yegg si nii. Nit ku baax la vraiment.
Na ngeen xamante?
Waaw, suñu xamante moom, xam nga xamante Yàlla moo koy def ci doomu aadama, boo Yàlla moo nu boole rek. Mu nekk ni ku baax vraiment. Ñu xamante yàgg na nag, am nay 3 ans ci ginnaaw bi ñu xamante. Boobu buzz bi amul, boobu bitig yi bariwul, boobu kenn xamu ko. Ca lañ xamante woon. Man ak moom, mu nekk nag nit ku baax vraiment.
Est-ce que ba ngay dugg si sa maam, si Mame Ndiaye Savon ak beñe bi nga doon jaay loolu yëpp, maanaam di góorgóorlu ak say famille du moins, te keroog damaa gis sa benn, maanaam pas interview, mais si direct si TikTok, ngay wax sa digg yow ak sa yaay. Sa diggante ak sa yaay lan la?
Waaw, sama diggante ak sama yaay moom, j'espère que loo xam ne la lundi ak mardi la, bés doxul ci diggante bi, ndax man sama yaay moo ma yar. Xaw ma sama papa, sama yaay kese laa xam. Sama yaay moo ma yar, ma nekk xale ba tey moom laa xam. Lu nekk ci man rek moom moo ko def ci man. Yar na ma fi ma war a yare, éduqué ma nag ba jikko bi mu def ci man réccu ma ko benn yoon. Wax dëgg fa Yàlla, sama yaay moom j'espère que mooy yaay yu gën ci yaay yi. Dëgg fa Yàlla.
Est-ce que c'était facile? Sànq da nga koy wax sa biir wax nga ni xamoo sa papa. Alors nga nar a dund ak sa yaay kese, nan nga doon dundee loolu?
Waaw, loolu d'une part day metti, d'autre part mettiwul, ndax xamoo tax kañ la doon gën a metti sax mu fekk ma xam sama papa. Mais comme xamuma sama papa, à l'âge de 3 mois la sama papa génn àdduna. Loolu d'une part day metti, d'autre part du metti.
Maanaam ba ngay am 3 mois sa papa génn.
Bi ma amee 3 mois la sama papa génn àdduna. Ma nekk ak sama yaay, mais sama yaay daf ma matoon yaay, mat ma papa, moo tax d'une part méttiwul. Li papa waroon defal doomam yëpp sama yaay def na ko ci man. Loolu moo tax méttiwul sama côté. Mais d'autre part moom métti na, ndax ku ci nekk boo sañoon boo gisee sa yaay, boo geestoo da ngay gis sa papa.
D'une part foofu la méttee, mais lépp rek on gère.
Mais sa yaay doon kon nit koo xam ne ku jàmbaar la. Parce que nga yor ay doom di leen jàppale, gisoo maanaam sa jëkkër, sa borom kër. Est-ce que yomboon na?
Non, yombul. D'une part yombul moom, yombul, ndax loolu du mas a yomb, ndax tamit waaye xam nga rek Yàlla moom defe naa lu mu def rek am na lu ko waral, te Yàlla lu mu def rek dafa gën, te Yàlla moom du la xañ lii may la la, du la may lii xañ la la ci des. Peut-être bi ma xañee loo sama yaay am na leneen lu mu ko may. Moo tax méttiwul d'une part.
Des fois doon toog ba si yàgg nga toog nga xool sa yaay am lu la marqué, nga ne lii bëggoon naa ko defal comme man ba ma nekkee xale ba léegi moom mooy dimbali. Lan moo la gën a marqué ñaar seen dund?
Non, man kay sama yaay li ma ci gën a marqué mooy bu ma demee ba àddina xam ma wala ma dem ba tey jii am mënal sama bopp te gisuma ko, loolu moo ma gën a marqué ci moom. Loolu moo ma gën a marqué ci moom, ndax su ma sañoon tey jii ni ñu xamee Zal Mbaye tey jii mu dem ba di lekk sama ñaq man, mais peut-être fekkeewu ko, loolu moo ma gën a marqué.
Maanaam dund bi ngeen dund yëpp, alors tey jii nii Sénégal yëpp xam la, foo dem ñu naan Zal Mbaye, Zal Mbaye. Tey jii yaayam yaay fekkewu loolu yëpp.
Yaay fekkeewu ko.
Mu doon lu metti.
Lu metti torop sax, lu metti torop sax, metti na trop vraiment.
Nooy dundee loolu yëpp?
Waaw, dañu muñ rek, xam nga àdduna moom ku sañta bañ a sañu, ku sañta nangu sañ a bañ, ku bañ sañta bañ tamit da ngay sañ a nangu. Yàlla moom moo ne woon yaay ju du fekkee lii yu bari ci man, loolu mënuma ci dara, damay muñ rek, ndax Yàlla moom ànd naag aji muñkat bi, ma muñ rek te xam ne loolu la Yàlla dogal, Yàlla moo ko dogal, mënuma ci dara, wax dëgg fa Yàlla vraiment.
Te fekk na boobu yaa ngi góorgóorlu pour dimbali ko, moo tax nga daal di dugg si tailleur bi. Jaay bene. Maanaam ba gisante kii di Mame Ndiaye Savon.
Non, man sama yaay dafa teel a gaañu. Man sama yaay 2009 la gaañu. Sama yaay bi mu gaañu xale laa boobu sax jànguma tailleur, boobu maa ngi jàng école, boobu duggaguma sax tailleur, maa ngi jàng école. Sama yaay dafa teel a gaañu, fekkewul yu bari ci man.
Kon dëgëru laay bi kon foo ko jëlee? Maanaam nga nekk xale am 3 mois ñàkk sa papa, nga amaat ay quelques années ñàkk sa yaay, yombul woon nga dem ba agsi fii kon.
Yombul, du ma sa yomb tamit, ndax tamit xam nga yar dafa am solo ci doomu aadama. Sama yaay damaa yar ci muñ ak ngor ak fulla. Luñ la yaree rek noonu foo mënti dem loolu ngay yóbbu. Sama yaay ci lim ma yar rek moo ma poussé ba yegg si fii. Ma xam ne gisuma yaay gisuma papa, mais tamit du tax ma yaafuus. Daf ma yar ci jom ak fulla ak ngor ak muñ, moo tax mu méttiwul à 100%.
Alors tant que xale nga dund loolu yëpp, maanaam mu metti lool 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 si yow, même comme ni nga ko waxee, même fekkee sa yaay sax à la base jox na la éducation bi nga xam ne tey mën na la tenir ba lépp lu nga bëgg def sa àdduna yaa ngi koy def ba Sénégal yëpp xam la. Mais si tournoi boobu yëpp Mame Ndiaye Savon am na benn rôle boo xam ne tamit j'ai nekk si ou pas?
Bien sûr maam, xam nga sama carrière bu yegsee fii à cause de Mame Ndiaye, ndax lëkk bu lekkee olom na ko gërëmee coy, te ku ragal du gërëm, d'une part ñu ay géwél lañu, ku soxorit du gërëm. Te maam day nit ku baax koo xam ne li ma la wax sànq rek, bi ma koy xam boobu bitig yi amul, place bii ma toog nii ma nii may wax ak yow man maa ko inauguré bi ñu koy tijji. Mu nekk nit ku baax ku fàttewul dara, ku ma dimbali koo xam ne bi may dimbali boobu bitig yi amul, boobu tur bi siiwul la ma doon dimbali. Ba tey jii mu Yàlla dogal mu jël ma teg ma ci place am, jooyatuma sax sama ndey ja à cause de Mame Ndiaye Savon. Yaa ngi dégg, mu nekk nit ku baax koo xam ne moo ma jàppale, ndax ku ñeme ku ne dañ laa deey. Parfois damay dégg commentaire yi lu négatif, dégg lu bari loo xam daf may naqari, su ma ñëwee wax ko mu ne ma Zal, comme yow yaa opté nekk ci internet bi, man mii jigéen bi ma fiy nekk dégg naa lu nekk, kon yow góor nga, fexeel ràngu lépp.
Dëgg la.
Moo tax man d'une part moom sama référence la, ba pare sama yaay la, daf ma dimbali, daf ma dooleel. Dëgg fa Yàlla man moom aw ma fayam. Dëgg fa Yàlla.
Sa biir wax da nga ni des fois mun la bul topp ni seen wax. Comme yenn genre wax lay doon bu mu naqari la.
Non non, xam nga comme damay jaay ay caleçon ci live bi, ma dëggal sama bopp, man maa fi dëggal sama bopp di jaay caleçon man Zal Mbaye. Xam nga yàgg ngaa interview yi, xam nga ci internet bi ngay dox, mais mosagoo interview kuy jaay caleçon.
Déedéet, maa ko doon de.
Waaw kay, kon man maa dëggal sama bopp di jaay ay caleçon, te sénégalais yi d'une part ak ñi ma ko sañ a wax demunu duñu bàyyi ku dem, ku nekk ci yoon la ñu bañ a gis. Parfois ma dégg ay commentaires yu négatif, parfois nit woo ma saaga ma, parfois nit woo ma wax ma lu ma naqari loo xam ne tey jii bu ñu daje woon du ma ko wax, mais à travers ci kone ci TikTok bi mu nekk ci la ma mën a waxee loolu noonu, occasion wax ma ko, daf may metti d'une part, mais d'autre part damay xam ne man maa bëgg a yegg fenn fii, du Ma metti loolu noonu daf may metti su ma ñëwee di ko expliquer, mu ne ma Zal, ma ne ko am, mu ne ma man dégg naa lu nekk te man jigéen laa, wax nañ ma lu nekk bi may doog a door. Xam nga door moo mel noonu, booy doog a su commencé ñii dañuy bëgg, ñii duñu bëgg, man yow yaay xuus ak jàll xam li nga bëgg. Noonu la demee.
Mais des fois comme yaa ngi koy wax, des fois nit ñi gis la roow la di la saaga wala ñuy wax yenn kàddu yi nii. Alors loolu yëpp noonu yow nan nga koy dundee?
Waaw, xam nga lu tax ba d'une part du ma metti, xam nga tax du ma metti yooyu noonu, ndax man dama xuus ba egsi fi ma egsi. Daaw ci heure bi kenn xamul Zal Mbaye. Kon bu ma fexee ba marqué sama empreinte ci réew mi, ñëpp xam Zal Mbaye, xam ko ci Maam Ndiaye Savon. Te fi ma toog nii ci Maam Ndiaye, ku ne bëgg naa toog foofu noonu, waaye bëgg a toog ci Maam Ndiaye taxul a toog ci Maam Ndiaye, war a toog ci Maam Ndiaye moo tax ma toog ci Maam Ndiaye. Kon du ma xuus ba yegg si fii àddina xam ma bëgg ma, kon commentaire yu négatif du ma découragé loo. Lu waay wax sa bopp. Noonu la demee.
Mais des fois peut-être ñu tax ñu koy wax gars yi, des fois dañuy gis maanaam nga nekk si biir Mame Ndiaye Savon di fecci, des fois sax ba moytu ñu jox li ay kàddu yoo xam ne bu ma ko sax tudd. Alors jëmale ko si sa der. Alors loolu yëpp tey jii na parce que góor la plupart góor Yàlla yi lay doon.
Non, xam nga ñooñu moom j'espère que dañoo amul béni, amuñu xëy, amuñu gonte, amuñu béni.
Béni mooy lan?
Waaw, béni mooy ñaan.
Ñaan, ah béni.
Amuñu béni. Xam nga ku amul béni moom mooy nekk ci commentaire bi, mbaa amoo xëy yaay nekk ci commentaire yi, mooy genre raté yi nga xam ne xëyuñu gontuñu, ñaamaani yaraani comme ni ma koy waxee, lekkuñu naanuñu, dañu nekk seen ginnaaw clavier yi di commentaire lu négatif. Ñooñu du ma leen tontu, amuñu xëy. Man fii salaire moo ma fi bàyyi fi ma toog nii. Maam chaque fin du mois dafay dagg salaire jox ma, chaque fin du mois, chaque la 5 sama xaas dal ma.
Salaire boo xam ne ñoom ñuy wax ñoom.
Ñoom amuñu ko, te maa ngi ci boole sama jaay caleçon, di jaay sama caleçon, di am samay bénéfice. Kon man lu waay commentaire ragaluma lool, man ragaluma loolu. Sénégal dama leen di wax encore une fois, dama leen ne Zane Zal Mbaye ragaluma, man judduuma ci ragal sax, barke Yonent bi. Fi ma xuus ba yegg si fii du xale moom a kay, du nit moom mooy tax ma découragé ci àddina.
Mais si biir TikTok bi des fois dañ naan Zal peut-être dañuy ñàkk kersa, parce que des fois nit wax nga daal di koy couper. Am na sax koo xam ne kon moom la wax naa la Zal bu tontu nii, nga coupé ko, mu naa la xaw ma seytaane yi nañu bàyyi si mooy bi, mais nag ko mujj coupé. Des fois danaa la non, Zal dafa ñàkk kersa mu ëpp.
Non, kooku moom li tax ma coupé ko mooy daf ma bëggoon jaxase ak àddina, te man doomu géwél la, ay bool bu daanoo sax ma xam li leen daaneel.
Baar boo déggee teng nga xam.
Man boo balee sax ma xam li waral nga bale.
Gani ma.
Man Zal Mbaye, barki ñun bi daf ma bëggoon jaxase ak àddina, te man du ma nangu kenn ku ma jaxase ak àddina, du ma nangu kenn ku ma def arme de guerre, du ma arme de guerre kenn, xeexlewu ma kenn, kuy xeex sa xeexu bopp, loolu sa xeexu bopp la, moo tax ma coupé ko. Ci dëkk bi laa dëkk, xam naa lépp.
Moo tax am ku doon wax sa diggante yaa ak Mame Ndiaye Savon, peut-être am na woon quelques histoires yoo xam ne maintenant lépp delluwaat na si jàmm ak salaam.
Non, maam mosuñu am problème.
Ah bon, kon TikTok bi ñooy wax noonu rek.
Maam mosuñu am problème, maam sama yaay la, du sama patron de, sama yaay la.
Dëgg la.
Maam moo ma yar, sama yaay la. Sama yaay la, te doom ak yaay mënul ñàkk ñu laale, waaye maam sama yaay la.
Des fois nit bi attaqué maam tamit, des fois nga jël ko défense am.
Non, man maam j'espère que ku koy attaqué ci TikTok bi rek nga koy attaqué, du ma ci débat. Mais tey ji balaa nga doon xam ne maam balaa nga koo laal laal ma, nga taxawoon fii tey bëgg koo songu, man amaana danga may tëral ba pare doog a jàll dem ci moom.
Dëgg la. Ñu ñëw si jaay caleçon bi, avant nga jaay caleçon daaw nga jaay ay chaîne wala?
Dama doon jaay chaîne ak caleçon laa boole woon di jaay.
Di jaay. Pourquoi nga bàyyi chaîne bi dem si caleçon yi?
Non.
Le caleçon, est-ce que da nga jàpp ne peut-être Sénégalais yi, boo nee caleçon rek wala ay si gis naa sax ngay dañoo bàyyi si mooy am na mooy yoo xam ne il faut tamit ñu waxee ko noonu. Yaa ngi tooñ xale yi jigéen ñi noonu di wax naanam bii xaw ma lan noo ko waxee noonu sax, mooy ba ngay jaay si bu bële yeeg affaire yooyu noonu. Am noo koy jaayee sax yow?
Non, man moom slip moom j'espère que ñaari yoon laa ko jaay, ñu bannir sama compte, ma éliminé ko.
Ok.
Ma éliminé ko, waaw.
Nga daal di commencé caleçon yi. Mais saa yu nu nga koy jaayee moo saf Sénégalais.
Waaw, man ni may jaayee caleçon dafa ne, xam nga man nit day jënd caleçon te doyewu ko dara, ndax d'une part danaan kii kay jaay dafa neex, ni mu koy jaayee dafa neex, wala dama koy dimbali ndax dafa am jom. Xam nga caleçon amul dara, 1000 francs lay jar, bénéfice bi bariwul.
Te yow nee nga doo ko leble.
Du ma ko leble, 1000 francs bariwul, ndax fi ma koy jëndee lebalu nu ma ko fa. Dama koy jënd teew ñëw indi di jaayaat du ut lu ma ci am. Kon du ma ko lebal kenn.
Alors jaay caleçon bi fan na la kii ñu bëri na naan Mame Ndiaye Savon moo la financé.
Non, Mame Ndiaye financé wu ma nag. Man bi may am jom boobu xaw ma Mame Ndiaye, bi ma am samay fi bopp man boobu xaw ma Mame Ndiaye. Man à bas âge laa jël samay responsabilité. 2009 ba tey maa yor sama bopp, barke ñun bi. Maam man bi may am jom di defal sama bopp boobu xaw ma ko. Barke ñun bi maam financé wu ma, ku dul maam sax financé wu ma. Caleçon cherul.
Man da ngeen fàtte, man dama am métier, tailleur laa, damay ñëw de.
Te ba léegi yaa ngi ñëw.
Ba tey maa ngi ñëw, sama suñu machine mu ngi ci kaw, ba tey maa ngi ñëw. Man l'homme 12 métier laa, bàyyiwuma dara. Man sàcc ak fen daal laa bëggul, ak jëf ju def lu ñaaw.
Ak rambaaj.
Kese loolu laa bëggul te duma ko def. Mais lu dul loolu, luy may xaas dama koy def ci réew mi ak fi mu toll. Man géwél laa nag, man du ma géer de, géwél laa.
Moo tax keroog Kéba toj nga ko.
Waaw, Kéba gi neex na, Kéba gi moom macha Allah, def nañ yëfi géwél rek, wuy ji mënta ñàkk.
Mais des fois dafa am loo kii, des fois ñu bëri lay critiquer bu ñu gisee nga ànd ak kii di Mame Ndiaye Savon, nga nekk si kanam di fecc ak yooyu noonu. Complicité boobu yéen ñaar lan la ak ñu lay critiquer si loolu, loolu la ñuy wax?
Sama diggante ak maam nag, sénégalais dañ koo bëgg d'une part. Xam nga lu tax? Ñu bari dañuy yàkkamte sama duo ak maam, mu wax jox ma, ma wax delloo ko, mu baara mbay jox ma, ma baara mbay delloo ko. Sénégalais dañ koo bëgg. Man ak maam dañoo bëggante, te lu ne ci xol day feeñ ci kanam. Man ak maam dañoo bëggante. Maam bu taxawoon fii tey jii, bu ñu waxee da nga naan dañoo répété lu ñu wax, te amaana répété wuñu ko. Dañoo bëggante man ak moom. Sénégalais yi commentaire nag moom, commentaire mënut a ñàkk. Man maa mujjee ñëw, faaw ñu commentaire ma, te ràngu naa commentaire yi, lu waaye wax baax na. Lijjantiwuma loolu. Man sama kanam rek laa xool.
Temps yi dafa am loo xam ne lu xew mooy affaire, maanaam affaire de milieu. Noo gisee Sénégal yi ñu koy kiiwee? Parce que ak yow tant que tey jii ba doon conseiller, maanaam ñoo xam ne ay jigéen lañ nekk si milieu yi ñu naan milieu, lu leen di wax?
Waa milieu moom, j'espère que ndax man mii di wax ak yow dund naa milieu.
Nga ni ma?
Waaw.
Dund nga milieu yow?
Man mii di wax ak yow dund naa milieu. Xam nga milieu nag bonul, milieu bonul de.
Milieu bonul. Luy milieu? Parce que man mi di posé question, milieu laay dégg, mais ba léegi xaw ma exactement lan mooy milieu. Tey boo ñu wax la mooy milieu, lan la, lan moo fay am?
Milieu, ça veut dire yow miy génn guddi, doo fanaan sa kër, boîte boîte yaa ngi fa, soirée yoo soirée yaa ngi fa. Loolu mën naa ko tuddee milieu. Loolu ci milieu la bokk.
Après yow nga ne dund nga loolu.
Dund naa ko.
Nan nga ko doon dundee?
Man dama doon dem soirée, dama doon dem boîte, soirée yoo soirée dem naa fa, boîte yoo boîte dem naa fa. Man Zale Mbaye mi toog.
Mais milieu, ñu bëri bu ñu tuddee milieu, côté négatif lañ koy jëlee, parce que dañ naan nit ñu fa nekk lañuy utiliser ay volets comme ni lu xew léegi, ñaar xaw ma da ngay suus, xaw ma noonu ni nga waxee noonu. Donc est-ce que loolu yëpp moo fa am exactement?
Noo xam nga milieu bonul. Boo déggee ma wax la ko, gis nga réew mi ñu ne sax bonul. Ku bëgg a bon yaay bonal sa bopp. Milieu ku fa ne, boo bëggee bon da ngay bon, boo bëggee baax da ngay baax, ndax lu baax laa nga fa, lu bon laa nga fa. Yow yaay choisir la nga xam ne moom nga bëgg, nga opté ko, nga def ko. Milieu bonul.
Mais am na lii, milieu bonul, mais maanaam ñu fay nekk dañuy bon, maanaam dañuy utiliser yenn yi ay drogue ak ay volet ak yooyu noonu. Ça veut dire que loolu moo tax ñu ne loolu dafa bon.
Non, man dama doon dund milieu te utiliser ma volet, quinze ma tuxuma, man ori sa tuxuma ko, te maa ngi doon dem milieu man. Kon moo tax ma ne la ñi bëgg a bon ñu ngi bon ci milieu, ñi bëggul a bon dañu dem cons moo leen tax a dem.
Mais ñu fa nekk def loolu, lu leen di wax tey, yow mi nekkoon milieu te daaw ko woon def?
Waa d'une part dama leen di yedd, d'autre part ma xam ne seen xel moo toll foofu. Xam nga parfois nit dem milieu, stress moo ko fa yóbbu. Nit dem milieu xajul ci këram. Ni nga gis sax borom kër bu dem milieu xajul këram moo ko waral mu dem milieu pour soulager wu. Demul pour def lu bon, mais dafa dem pour soulager wu, loolu moo ko fa yóbbu.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne nag bon moo leen tax a jug, ci ñi ma ko sañ a wax, ñoom bon moo leen tax a jug, te ki bon tax a jug moom munoo wax ba mu baax, ki baax tax a jóg it munoo wax ba mu bon. Noonu la rek, ndax Sénégal moom réew mi loolu moo fi nekk, baax ak bon, yaay choisir yow.
Ndiku mun nañu wax sax day ñëw si Mame Ndiaye Savon. Temps yi gis nañ Mame Ndiaye Savon social bi mu def, ba moom nee daf bëgg génn si milieu bi. Alors Mame Ndiaye Savon di ko si jàppale. Yow ku la wax tudd Mame Ndiaye Savon tey, boo amoon benn conseil boo xam ne peut-être mu nga ko jox, wala ñu mel ni moom, ñu meloon ni moom te bëgg génn si milieu bi, mu doon acte boo xam ne Sénégal yi bëri nañ koy far, lan lay doon?
Waaw, comme Ndiku moom li ma koy conseil lenn kese la, mu bañ a dellu ci li mu jugee te góorgóorlu te liggéey, te xam ne jigéen la, ëllëg dafa war a doon yaay, te jigéen référence la, dafa war a am ay doom, dafa war a am jëkkër, lu bari war na ko ci àddina te jigéen la, te image dafa doon loo xam ne dafa doy waar. Su ma sañoon daal mu gën a góorgóorlu, liggéey liggéeyam, comme ñëw na ñu defal ko social, dimbalee ko xaas bu bari, na ci liggéey rek dimbali yaayam, te xam ne ëllëg du añ ru reer, waaye lu mat a sóoraale la. Te nettali bu rafet moom defe naa moo gën bu ñaaw. Loolu laay conseil Ndiku.
Naa la xaw a tooñ tuuti. Ndiku wala yow nga takk ko, pourquoi?
Ah, mais Ndiku tolloowuñu génération man ak moom.
Ah, mais amul affaire âge ak yooyu.
Non, Ndiku ku la wax amul ku muy bëgganteel, man ku la wax aw ma ku may bëgganteel, man mii toog.
Wax nga dëgg de.
Waaw.
Yaa ngi waaye takk jabar kon?
Non, waajaguma takk jabar nag, takk teel na.
Mun nga jël Ndiku.
Non, mënu ma jël Ndiku ndax am na ku ma jël ba pare.
Da ngaa pare quoi, instant da ngaa pare.
Waaw, jël naa, am naa ki may jël ba pare nii nii may wax ak yow.
Mais après comme takk bi xam naa yàggatul, wala da ngay xaar parce que wala gars yi dala da kii wagul la, maanaam sa xel dalagul si moom wala dal na?
Non, takk Non, takk bi moom xam nga takk
Wala est-ce que si benn boobu nga yem moo tax ñemoo wax?
Non, du loolu. Xam nga takk moom bu jotee rek yomb, lu jot rek yomb, bu jotee rek day yomb.
Dégg nga.
Incha Allah.
Alors temps yi coow beñe, comme yow, comme que yow jaaykatu beñe nga woon, donc fu mu toll nii xam naa coow beñe dugub beeg Macky Sall ak Sonko tey ba moom benn kàddu boo xam ne peut-être moom ngay wax jeunesse beeg affaire yooyu noonu lu muy demee.
Waaw, loolu moom diggante Macky Sall ak Sonko li ma ciy wax lu tuuti la te bariwul, ndax état moom boo ciy wax da nga xam loo ciy wax, ndax ëllëg a tax.
Nga wax lu leer.
Sénégal daal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, te ndam lu muy rëy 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 du génn Sénégal, président bi lu muy rëy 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 du génn Sénégal. Nanu ko rafetal, nañ ko rafetal rek, ndax tam njaboot yaa ngi ciy dee, waajur yaa ngi ciy am ay naqar, te dara jaru ko ci àddina, dara na rafet rek ndax ëllëg moo tax.
Dëgg la.
Loolu laa doon.
Alors ñoo ngi annoncé léegi benn mauvaise nouvelle bi nga xam ne peut-être Sénégalais yi ñoo ngi koy doogaa yëg, muy décès femme am femme Aliou Mbaye Nder, ñu koy ñaan Yàlla xaaree ko àjjana.
Ndeysaan.
Peut-être nga daal si jàll rek.
Waa Aliou Mbaye Nder moom bu ñàkkee jabaram it tubaarkàlla dafa mel ni ñun ñëpp ñoo ko ñàkk, ndax li ma wax rek, Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, ñun ñoo bokk lépp. Aliou Mbaye Nder ñu ngi koy jaale rek, di ko masawu coono, di ko jaale, xam ne àdduna moom mu ngi nii rek, demal maa ngi ñëw rek moo fi nekk. Te yow la rek ëllëg sa morom, am na ko Yàlla yërëm rek te yéexeenu xare ko aljana yu gën a kawe, macha Allah.
Amin boo amoon tey jii mooy dernier mot émission bi si yoon, temps bi jeex na, boo amoon yenn kàddu yoo xam ne mu ngay tëjee la lay doon.
Waaw, li may tëjee moom comme di ma koy waxee rek, di sant Maam Ndiaye Savon, di ko gërëm, di sant sama ñi ma bokkal place bi muy Fou di Bambi, ñoom Mama Vulgaire, ñoom Koumba Dia, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, di sant sama mag ji nga xam ne moom laa fi am muy Fatou Mbaye, moom laa fi dese sama mag jooju, di sant Pape Sall, di sant Pape Chou Géwél, di sant ñëpp daal, di sant ñëpp sama fans yi nga xam ne dañ maa bëgg. Da gis nga man Sénégalais dañ maa bëgg, waa France dañ may woo, Yàlla xam na ko, di ma teral, di ma may seen xaas te xaw ma leen.
Dëgg la. Ndeysaan.
Maa ngi leen di sant, sant Zal Mbaye fansam yëpp, maa ngi leen di sant di leen gërëm daal, aw ma seen fay, ndax ñoom ñoo ma dooleel. Amaana tey jii comme ni ma ko waxee barki démb rek, su ma suñu jaay suñu ma jënd suñu jëndtoo sama caleçon yi du ma ko jaay, ñoom ñoo ko jënd, moo waral ma sañ a jaay jaayaat.
Dëgg la.
Maa ngi leen di sant gërëm leen daal, aw ma seen fay.
Mais j'espère que caleçon baa ngi dox, macha Allah.
Caleçon bien sûr mu ngi dox, caleçon bi macha Allah mu ngi dox, maa ngi jaay de, ñoom ñoo jaayul.
Ñoom
Xam nga ne jaaykat caleçon bu am takk ay oram te jëndee ko ci te amee ko ci caleçon yi bariwul nag, amul sax.
wax nga dëgg de.
Jaaykatu caleçon yi moto bee take maa ko moom, moto bee gaare ne ci caleçon yi la génne, maa ko moom.
Yaa nga dem ba am si oto ñu bokk lépp.
Amin waaye amin. Jaay caleçon mën na lu ne, dëggal sa bopp moo mën lu ne. Xale yu góor yi, y a pas de sot métier, dem leen ngeen liggéeyi. Nga daqaar sax boo koy jaay faa nga am ci fulla, liggéey ji leen, ndax y a pas de sot métier, liggéey moo gën lépp. Da ngay gis xale yu góor yi ak ñi ma ko sañ a wax, sama génération bi dañoo bëgg xaalis, nanguwunu liggéey.
Dëgg la.
Dem leen ngeen liggéey, ndax Zal Mbaye tey jii li mu am rek liggéey moo ko may. Su ma tëddoon di nelaw amaana tey jii du ngeen ma xam, ndax ñi tëdd di nelaw introsé wu leen leen. Ndax xale yi liggéey ji leen, loolu daal la am lu may wax, ñu liggéey, ndax liggéey mooy lépp, mooy àddina.
Merci beaucoup Zal, kontaan nañ ci yow.
Ok, jaajëf, kontaan naa bu baax a baax.
C'est la première fois non si ñëw fi de wala Fatou Mbaye ñëw na.
Non, Fatou Mbaye barki démb la fi jógee.
Fatou Mbaye mooy ah ok.
Fatou Mbaye jógee na fi barki démb.
Kontaan, affaire yi ngi dox macha Allah.
Waaw, mu ngi dox macha Allah moom mooy loolu.
Alors merci beaucoup, kontaan nañ. Jaajëf mbokk internet yu Wassare Célébrité, leen loo indi loon tey seen biir émission l'homme de la semaine, l'émission qui est au chevilles de toutes les générations sur Wassare Célébrité. Merci beaucoup d'avoir pris votre temps de nous suivre maintenant. Il est temps de donner du temps aux autres paradigmes. En attendant, je vous conseille de mâcher beaucoup de bananes et de vous abonner sur Wassare Célébrité. Merci beaucoup sama cameraman Pape Beydi, borom xale jigéen ñi. Ciao, merci beaucoup.